Heureusement amul nuyoo, amul jot ndayam. Adamo, yow la ñuy nday waxal. Dama bëgg turu Yacine bi nga jàpp di ko ŋawti ŋawtee, xaw ma dëmm nga, séeréer nga, xaw ma foo ndeyu jógee nga jàpp sunu rakk ji ne danga koy lekk. Dama bëgg turu Yacine nga génnee ko sa dul yooyu. Buñ la joxee benn xaw ma kaa, xaw ma pour di buzz, doo lijjanti kaa bi nu mu ndayu lijjanti. nu mu
Ba kaa bi leer ba mu leer ba pare ngay doog a wër di duul.
Donc
Mais yow xamoo xamaanoo, ñu jox la kaa rek ba pare jox la turu Yacine, nga ni danga nga topp turu jàmm bi rek, am Yacine indi Yacine, am Yacine indi Yacine. Lan mooy sa problème yow Adamo? Mun noo toj sa cottu nday nga bàyyi nit ñi ñu nekk ci seen jàmm yow Adamo.
Doomu njaalo bu toj la fa ndayam bi nga doon moo tax nga mel ni nga mel. Xoolal, dama lay fekk ba fi nga nekk. Da nga teg ne Yacine amul ay mbokk wala mënu fa ñëw. Ki la nday jox turu Yacine na la waxtu ñi si des ñun xamuñu leen. Yacine si boppam xamul ñu def loolu. Ah, doomu xaj bi yow Adamo, yaa kat sa ndey. Yow buñ la joxee kaa, yow doo lijjanti kaa bi nu mu kaawoo, mais jox nañ la tur, jox la kaa. Yacine si supermarché la joué wala yow gisoo ko, amoo ndeyu bët yu dégg sa bët yu téegal ndayam yooyu xanaa baaxul ah.
Te yow sax boo fàttee ñun ñu fàttali la Adamo, fàtte dafay xajul. Yow sa yaay xam nga nu mu def ba am la. Sa yaay dafa njaaloo ba am la.
Moo tax mu mel ni mu mel. Yow sa ndey, sa baay da koo Doomu
Yaay katt nañ ko fu ne. Katt nañ ko ci baar yi, katt nañ ko ci baar yi, katt nañ ko ci mbaaru xar yi, ci ngunu ginaar dañ fa doon juutal sa yaay di ko katt. Yow Adamo munoo baax.
Góor jigéen bu toj la fal ndeyam bi nga doon.
Góor jigéen nga doon, da ngay kuusu.
Di duul.
Sa bun bu sew boobu, sa bun bu woppaaral boobu. Yow Adamo, kenn xamul looy nurool ke safoo gejj, safoo jën, safoo yàpp. Yow ban façon nit nga?
Non mais attends, si tu veux je te montre mon passeport. Fi nga ne mën naa la fa fekk toj sa lëfal nday Adamo.
Parce que da nga yaakaar ni yow dafa yaa yow yaa daw daw toog Europe toog foofu, da ngaa yaakaar ni yow li ngeen nekkee fii ñun xamuñu ko.
Nga nekk sa benn pukkus rek toog ak sa sawaay sa yeelu dëgg ndayam, nga toog sa benn ko am Yacine indil Yacine. Yow xanaa gisoo nday Yacine ci supermarché bu mu katt ndayam nekk ñiy cagatu di summeeku, kooku du Yacine. Wala yow da nga bëgg rey ndayu xale
Eh, kii nii, kii noonu Yacine noonu moo ko jox vidéo bi.
Mais attends.
Suñuy noonu ñoo la jox vidéo bi Adamo, mais yow fii ngay teeralee, yow fii ngay teeralee duulkatu xaraam bi nga doon. Yow bu ñu la joxee kaa doo lijjanti kaa ba mu leer. Maa ngi doo nga xam ne nag duulkat nga, ngay wër naan waa famille woo nañ ma, seen waa kër def nañ ma lii, seen waa kër def nañ ma laa, ay duulu kese. Adamo yaay doomu xaraam. Adamo yaay dugg sa biir cottu ndey. Adamo yow yaay tëdd ak sa yaay. Adamo yow yaay doomu xaraam.
Kaa bi mu amee ba tey ñu ngi soog a wax ak yow. Musu man sëram musuma la woo, frère am musula woo, kii sëram la benn mbokk Yacine musula woo.
Muy duul naan dañ ma woo. Muy duul naan dañ ma woo.
Ñun duñ la woo, dañuy def vidéo dugg sa biir tuunu ndey, dem pëlee sa biir dambalu baay yu ñu ñaari dambal yu toj la fa ndeyam yooyu.